Sant fii Seex Bamba tey, alhamdulillah. Nuy sant fii, nuy sant fii Seex Bamba tey, ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey. Rakam ya mooy sewetaas ci ñun, mooy dox ba tey. Màggal ko moo di li war ci ñun, di ko sant tey. Biro bee fa Ndar, Sëriñ Tuuba bàyyi Sëriñ Saaliwoo. Biro bee fa Ndar moo te mbër ya fa jaar ba wey. Ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey. Soldaar sa ak waa tribunal keroog keroog ñépp a xëy. Kanu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko Yàlla jey. Ma nga merte naa leen, ma nga merte naa leen, ma nga merte naa leen, mer di may seen Yàlla tey. Ku mu woo keroog présent nga wax mbaa nee nga wey. Mu ni leen baleen baleen lislaamu fay bu mu weesu tey. Tas jàkka yeek seen daara yi bu ma kenn lay. Ku ni nooma rey, ku ni wii ma fay ko mu daldi xëy. Lislaam di jooy foofee fa Ndar doon waaja wey. Lislaam di jooy, lislaam di jooy foofee fa Ndar doon waaja wey. Cheikh Bamba, Serigne Touba, sama turandoo Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba moo gàntal keroog yenu yen ba wey bam dellu see kenn jàmbatul boobe ba tey. Dogo nag Serigne Touba nun dañuy nasaraanu tey, xawlan wa fi'lan moo waral ñuy Bamba tey. Dogo nag Serigne Touba ba tey jullikaay fay, kon santa war kuy woote fii fii fii, kuy woote fii Cheikh Bamba tey. Ku fi xam keneen ku fi ñëw te jaar fa mu jaar ba wey, ku ni mel amul, ku ni mel amul amul feeñul ci ñi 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 du ca gaaya wey. Bam tàmbalee bañ yaa ngi ree ree naa lii du wey, ku ko njortu woon daa réere mbir. Tuubaa ngi tey, Tuubaa ngi tey, mooy ngën gi lay, ku fa soobu raw Cheikh Bamba kenn du ko sooru tey. Ña ko réere woon Sëriñ Tuuba bàyyi Sëriñ Saaliw, ña ko réere woon di ko méngaleeg la maaw ya wey. Ban leen jëlee te leen fa Ndar moom rekk a wey. Diru atam yem def Gabon la xasaayu wey. Nasaraan ya bañ, nasaraan ya bañ, mbooloo taxaw wax maak di way Sëriñ Tuuba sama turandoo Cheikh Amadou Bamba. Cheikh Bamba, Sëriñ Tuuba, sama turandoo Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba. Bam dellu see fu ne jàkka yaa ngi fa sampe tey, ñuy sant rek, ñuy sant rek, ku ne jàmm xew ci sa diine tey. Sëriñ Tuuba riddan ilaawu alal Xadim di ki Yàlla may. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Sa jëf ji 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 yal na ko Yàlla fay. Keroog lan xëy di woote gaayay tampe bam des ki mën ci góor ñi, moom moom du tampe. Bisub keroog bu dul woon ki mën ci góor ñi, si ñeye daj kàpp, si ñeye daj kàpp. Sëriñ Tuuba ay sama turandoo Yaa di bàyyi góor ñi. Bisub keroog ku siñe am nga suukar ak tuuti xaalis, daldi daw dellu sa kër. Sa diina des fa àndandoog sa ngor ga, nga naa man siñe du tee man ma dellu kër ga. Ku dem sa kër ba àgg xam na ngay def, siñe bi fii du yàqu foofu suñu jëf. Ñu naa ko ay Sëriñ Tuuba, yow de yaanu jaaxal, defal ne nun demal siñe ñu dem bul gàntal. Fekkoon na ranga xaadi may fukkeel ba, waaye moo def lu tax ñu daal leen ba, ndax daa ñëw ni maa ci sës, laaj leen ma man ma waral ki ngeen ni wisit, gis ngeen ma, kon bàyyi leen ñi ñu dem, maay seenu jot, maay kook du daw te dara dara du ko jot. Ay Sëriñ Tuuba sama turandoo Seex Amadu Bamba, la mu tontu fa bira ba fa Ndar moo ko yóbbu Maayomba. Gaaya gàntu woon lanu bay ñu toog yóbbu dooy Maam Jaara. Sëriñ Tuuba moo tontu bira ba fa Ndar, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalit walam yoolat, kenn du doo, kenn du doomi Maam Jaara. Lam yalit walam yoolat, kenn du doo, kenn du doomi Maam Jaara.